A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi alladi yusalli ala nabiil muntaxal musalli salla wa sallama alayhi laahu fi laali wa sahbi man walaahu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mboolem mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen baal xaq bu baax, di leen baal. Mbokk taalibe itam di leen nuyu, di leen ziara bu baax, di ziara mboolem doomu aadama yëpp, di leen nuyu, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala li nga xam ne moo dal ci kaw bi ci biir réew mi, suñu borom musal ci mboolem jullit yëpp itam, te musal ci doomu aadama yëpp, rawante naa nag ñi nga xam ne ci nii duñ ay noonu lislaam. Suñu borom yàlla na Yàlla musal leen ci loolee. Kon su ko defee ñu jëm si indi ab laabiir koo xam ne te Yàlla rek tax, te laabiir gi nag mënul weesu loo xam ne sëriñ bi indi na ko ngir muslu ci bépp ba tawat goo xam ne am na ci réew, wala mbas, wala boog wala boog balaa bi nga xam ne daa wàcc. Balaa nag bu wàccee war nañu góorgóor xam lu tax mu wàcc lan la. Bu am wàccee rek am na lu tax suñu borom wàccee ko. Kon li ñu war a njëkk a def ñu musuñ sax mooy delluwaat ci suñu borom. Naam mosuñu faa jóge, waaye ñu góorgóorlu ci dellu ko, di ko bàyyi xel ñu wéetee ak ñu wétali ko, di ko tuubal fi ñu toll ci gën ngaa rafet tuub. Yonent bi saa daan wax naan da leen tuub, man ne bis bu Yàlla sàkk daan tuub lépp 100 yoon. Te itam ñu wàkkilu ci moom bu baax a baax, ndax yonent daan wax naan suñu borom subhaanahu wa taala si moom laa wàkkil la jox ko sama lépp, waaye sabab lu moo sama sunna. Kon gannaaw ba ñu wàkkiloo ci moom ba noppi, dañuy sabablu nag ngir Yàlla musal ñu ci. Moo tax ñu jubloo indi lii. Bu ngeen yëree xasidam Nooru Daare ni ku Yàlla dogal nga yor ko, am na ci baydu yoo xam ne ma nga ci biir. Xam naa mool yi itam daa nekkoon mool yi wutante yu wala yoo xam ne xaw nañoo xaw si bu dee si wàllum fi muy tombanteel day am wute, waaye ñi ko yor fu mën di nekk rek ñu seet ko, ñu daa xam ne moolu Italie la, day mel ne 148 lay doon. Sëñ bi sëñ Sidi Muxtaar itam radiyallahu taala anhu indi woon na ci lu mel noonu, muy bayt yi nga xam ne juróom-ñetti bayt yi ñu bëgg a lim, muy yallaahu ya rahmaanu ya rahimu ya maliku ya xudduus ya mukrim ya sarafta dorra kulli shahrin li sawa zaati bila raddin wa kullaha sawa wa dararal sinina wal ayaami bi muxjilal qiyaami bi muxjilal xiyaami wa shiyaami wa dararal insi wa dararal jinni fi kulli zahirin wa mustakinni wa durra ma fi lardi wa sama wa ma baynahuma wali xuttal axwama wa darara daarayni faqbal shukri warfahu lil arshi walirfa zikri bi an tusalliya salatan bi salaam anni alal haawi jawaami al kalaam sayyidina Muhammadin wal Ali wa sahbihi fil hali wal maali. Mu nekk loo xam ne lu màgg la, loo xam ne képp koo xam ne yaa ngi ko xëy di ko wax fii ba jant bi soo, suñu borom jël la musal ci bépp lor goo xam ne lu loru asamaan wala loru lu jógee ci asamaan wala suuf wala loru mbindeef wala loru doomu aadama, loru bis yi, loru waxtu yi, loru wax weer yi wala loru at mi, loru heure yi, loru yëpp suñu borom dina la ci musal ci kàttanu Yàlla. Mu nekk loo xam ne mat na sëkk. Te buñ xoolee itam li nga xam ne mooy coronavirus, boo ko adabee dafay mel ne bu ma jëmul ci adat bi daf lay jox 851. Tawat goo bëgg a muslu suñu borom musal la ca. Gannaaw ba nga sababloo ba noppi, da ngay fas yéene jël bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim, muy basmala, nga def ko limu tawat ba wala boog limu jàngoro ja, suba ak ngoon boo ko saxalee suñu borom dina la ci musal. Muy bismillahi rahmaani rahim 851, nga def ko, tifle ko ci ndox wala nga bindulu ko, laal ko, incha allahu taala Yàlla mën na la caa musal, wala nga faral di ko sikar incha allah. Li nga xam ne mooy ismu zaati bi di yaa allahu allahu, boo ko bind, bu fekkente ne bind nga bismillahi rahmaani rahim limu 66, nga def ko ci ndox ñu naan ci, balaa bu mën a wàcc ci kaw Yàlla dina la ci musal incha allahu taala. Xasida yaa rabbi googu nga xam ne sëñ Sidi Muxtaar wala boog sëñ Bass Abdou Khadre mu ngi koy wax itam, sëñ Amsatu itam wax ko, sëñ Abdou Samad ak mboolem kilifa yu bari wax ko. Mu nekk loo xam ne waxi sëriñ bi la, ñu bàyyi xel, kenn ku si ne jéem ko am, ndax bu jamono ji nga xam ne ci nii am mbas wàccu na ci réew mi, moom la sëñ bi waxoon, ñu digle woon ko mag ñu di ko faral di jàng ak di ko jëfandikoo. Kon moo nekk xasida googee. Bu loolu wee itam, xasida yi nga xam ne si nii xasida bu mel ne xasida wakkaana xanaa lay naan nasrul mu'miniin itam baax na lool si koo xam ne si nii mën nga di ko jàng, nga di ko jàng, dinga ci mucc ci kàttanu Yàlla incha allahu taala. Ndax li fi nekk moom liñ fi bëgg indi bi yaatu na lool, waaye góorgóorlu itam sax ci ak tuub, ndax tuub gi moom lu mat a am la, te ñaan suñu borom musal ñu si. Jullit bu ci ne bu balaa wàccee ci réew, war ngaa jàpp ne balaa bi man maa tax mu wàcc. Bu ko defee nga daal di tiit dellu ci suñu borom, Mu nga xam ne mosuñu faa jógee ne Sëñ Saaliw daan wax naan Yàlla de ku mu fàtte, ku ko fàtte moom la sopp, waaye ku mu fàtte la jëmmam dootoo tal dara lu dul moom. Kon bu ko defee ñu daal di tuub fi ñu toll, saxal ko itam di ko bari, ndax Yàlla wax na saa bu ngeen saxee di tuub rek dinaa leen di faral di jéggal seen te digli na wa qultu istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaaran yursilis samaa alaykum midraadan wa yazidkum midraadan wa yumdidkum bi amwaalin wa baniin wa yaj'al lakum jannaatin wa yaj'al lakum anhaaran. Kon ñu faral di tuub bu baax, di julli ci Yonent bi salaatu wasalaam te selmal ci moom, waaye itam di saral di sax di sàkk sarax fu ñu toll, tey baalante àq, te itam ñuy yéenante jàmm suñu biir, di maandu ci mbir yu ci ne. Cër bu waay mën a am nga nangul ko cër boobee, te xam ne suñu borom mooy war na fadla bi yadi llaahi yu'tiihi man yashaa wallaahu zul fadlil aziim. Nga ne ci loxoom lay nekk te ko soob la koy jox. Ñu nangul borom cër yi seeni mbir yi, te góorgóorlu ji fonk suñu waajur yu baax, fonkonte suñu biir te bëggante suñu biir. Feebar bi nga xam ne mooy coronavirus, boo xoolee dafay mel ne ci mala la jógee. Kon jàngat bi ñu ci mën a amee itam mooy respecté mala yi, jox leen cër. Mboolem lu suñu borom bind nga jox ko cër, ku jullit ak ku dul jullit, ndax wala xad karramnaa bani aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum mina tayyibaati wa faddalnaahum alaa kasiirin mimman xalaqnaa tafdiilan. Day mel ne loolu moo lëkkale mboolem doomu aadama yépp. Su ko defee kenn ku ci ne jullit bi jox cëru chrétien bi la nga xam ne moom la suñu borom dogal ci moom, mu nangul ko loolee. Chrétien bi itam nangul jullit bi la nga xam ne si nii moom la suñu borom dogal ci moom. Tarixa yi itam si kenn ku ci ne si biir ñu fonkante suñu biir, bañ a xeebante te tënku ci diine lislaam bu baax a baax, te xam ne Yàlla itam mooy may te yemale wut kenn ku ci ne cër ba la suñu borom may nga nangul ko, nangul ko, nangul ko sa morom. Bàyyi xeebante bi, bàyyi jëw yi, bàyyi rambaaj, bàyyi parparloo, bàyyi lépp loo xam ne dafa xaraam, te sax ci tuub, tuubal suñu borom subhaanahu wa taala fu ñu toll. Ki la ëpp lu muy tuub de moo lay gën a mucc ci balaa, te itam moo lay gën a dolli ko ci wërsëg. Am réew bu ñu demee ba toll fii itam, boo ko la Seex Faal daan wax rek, nañu góorgóorlu baax ci nangoo liggéey te néew yi bëgg-bëgg. Kenn ku si ne boo ci nekk ci loolee rek dootal dara. Bu ñu wéetee ak bu ñu wétalikoo nañu rus suñu borom subhaanahu wa taala, te xam ne suñu borom day moom saa su ne jëf ju nit di mën a jëf bala moo ko xalaat ci xelam sax, wala bala mu koo jëf nga xam ne jiitu mu xalaat ko ci xelam, suñu borom xam na ko. Te itam du jaawale jëfu kenn ak moromam. Nañ leen rafetal suñu di biir suñu te Yàlla rek tax. Saa buñ de booloo doon benn, xam nañ ne def nañ loo xam ne lu suñu borom gërëm la. Bu ñu wéetee ak bu ñu wéetalikoo nañu rus suñu borom. Jotaay majalis saxaw yi ñu way wàññi ko bu baax wala daw ko suñu kem kàttan, mooy jotaay yi nga xam ne duñ fa tudd Yàlla, duñ fa tudd yonent bi. Kon loolee mat nay daw bu baax a baax a baax. Mooy Yàlla gi daa bari lool. Bu ñu wéetee nañu rus suñu borom, bu ñu wéetalikoo nañu rus suñu borom. Loolee képp koo xam ne yaa ngi ci sax, suñu borom dina ci musal. Te itam si wàllum zaahir ñu sellal jëmm yu baax bala ñuy lekk di raxasu, xool njaboot gi, lépp lu si waay mooy def wala ngay xewlu rek ak wala ngay jël dara di ko dugal ci gémmiñ, nga fas yéene góorgóorlu baax ci sell, raxas sellal loxo yu baax, raxas loxo yu baax a baax, biir loxo yi ak bitib loxo bi ba ci digg baaraam bi, ba ci digg loxo bi. Ndax ñu bari dañuy raxas baaraam bi rek noonu, waaye dañuy fàtte digg loxo bi, ndax ci loxo bi la bokk. Kon loolee mat nay bàyyi xel baax a baax. Kon ñu gën lee góorgóorlu baax di tuubal suñu borom, te itam di sàkk sarax, ndax balaa moom ñaareel li koy taxaw di muy dellu wala boog du wàcc muy sàkk sarax bokk na ca. Tuubal Yàlla, tuubal ko bu baax a baax, jéggulante ñun suñu biir, ñun doomu aadama yépp, te itam di faral di bari ay sarax lu baree bari. Kon loolee laa waxoon ne nañ ko indi laayee ko biir mboolem mbokk jullit yépp, incha allahu taala. Lépp lu ci jub suñu borom la. Di santaat Sëñ Tuubaa sama yaakaar àdduna ak àllaaxira. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf Xaadimu Rasuul, jaram Maam Cheikh Ibra Fall.